Mooy Yonent bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن تاج العارفين ممد كل أولياء الله تعالى أبي العباس أحمد بن محمد بن سالم التيجاني الشريف رضي الله تعالى عنه. Mbokk yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci sang bu tedd bi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay yi ñëpp. Ki ne ci bopp di sëñ Bachiru, yal na Yàlla defal ko jàmm, defal ko sutura ak ñim ko bokkal ñëpp. Di ñaan Yàlla site bii di Taha TV, yal na ko Yàlla yokk, def koy télé télé bi jaahi Taha. Seen mbokkum daara la, seen mbokkum taalibe Mamu Serigne Babacar Sy Abdou moo fas yéene àndaat ak yéen ci seen émission bu mag bi di émission ëttu daara ji. Émission bi nag tey ñu fas yéene àndaat ak yéen ci yawma Ashura, ngëneel yi ci nekk tabaarakallah. Yawma Ashura nag mu nekk bis boo xamante ni dafa nekk ci weeru wi njëkk ci weeru lislaam, te mu shahru muharram. Ngëneel yi ci nekk bëri na. Yëg nga ne bis Yàlla taw bi mu njëkk a wàcc ci suuf mi ngi tombeek bisu Ashura. Yërmande Yàlla bi njëkk a wàcc ci suuf mi ngi tombeek bisu Ashura, tabaarakallah. Ñu ne nag woor ko sunna la. Yonent bi dafa dem Madinatul Munawwara fekk yahuud di woor. Mu laaj leen lu waral ngeen di woor, ñu ne ko bis bi ci la suñu yonent bu feeñoon te mu yonent Yàlla Muusa. Yonent bi ne ñun ñoo leen gën a yee ci yonent Yàlla Muusa, kon nag nañ koy woor bu ñëwatee. Yonent bi digal boppam ak njabootam ak ñépp ne bis bi bu ñëwatee nañ koy woor. Yàlla dogal at moomu fekk ko ci kaw suuf, ci la faatu moom Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne képp ku ko woor, Yàlla dina la jox yoolu 10,000 malaayka. Xam ngeen ne mbokk yi, benn malaayka rek yool yi ko Yàlla jox kenn xamul nu mu toll, rawatina yow mi woor ci yawma Ashura, Yàlla jox la ci lu toll 10,000 malaayka ci ay yool. Ñu ne bis la boo xamante ni tabaarakallahu yonent Yàlla Yaqub keroog ba mu ñàkkee doomam ba te muy yonent Yàlla Yuusuf, jooy yam doon jooy ba ñàkkee ca bët gis boog, Yàlla bis ba mu koy delloo pour muy gisaat mi ngi tolloog mi ngi tombeek yawma Ashura. Bis la boo xamante ni bëgg nañ ci tabaarakallahu ngay jéggale. Bis la boo xamante ni bëgg nañ ci ngay jokk ay mbokk, say mbokk bëgg nañ nga profitoo jokk ko ci bisu yawma Ashura. Tabaarakallahu Yàlla asamaan si ndax ndox mu njëkk jóge ci kaw asamaan wàcc ci kaw suuf mi ngi tombeek bisu Ashura. Kon bis la boo xamante ni tabaarakallahu nañ ci bàyyi xel, tabaarakallahu nañ ci bàyyi xel ngir la ci nekk ci ay yoon. Tabaarakallahu ñu ne bëgg nañ tamit nga sangu ci. Sangu bi nag cangaayal sunna la, comme cangaayal yowmal jumaa. Tabaarakallahu ñu ne képp koo xamante ni sangu nga ci at moomu noonu doo ci feebar, lu dul feebar bi lay yóbbu yowmal qiyaam. Mu nekk bis boo xamante ni bëgg nañ nga tusngalu ci. Tusngalu képp ku ko def ci yowma Ashura, tusngal yi nag moo tax ñuy wax tusngal bi tax ñu naan tusngal. Léegi nag jamono yàqu na, tusngal bu ne nga gis. Ñu ne képp ku ci tusngal at moomu noonu doo ci wànneen. Tabaarakallahu kon bis bi rek la ko Yàlla jegleel. Mu nekk bis boo xamante ni nee nañ bëgg nañ ci nga seeti ci ku feebar. Nee nañ képp ku ci seeti ku feebar mel na ni seeti nga mboolem ku yontu Yàlla aadama njaboote. Ñu ne bëgg nañ ba tey tabaarakallahu nga nàndal ci doomu aadama, donte benn kaasu ndox nga jël jox ko mu naan ngir ne dafa mar, dafa mel ni nàndal nga wala jox nga képp koo xamante ni sëtu yontu Yàlla aadama jox nga ko mu naan. Kon bis bi li ci làmbu ci ay ngëneel bari na. Bis la boo xamante ni tabaarakallahu ñaawteef yi ci la ko Yàlla jéggale, waaye ci kaw nga def effort. Bis la boo xamante ni bàkkaar yi ci la ko Yàlla jéggale, waaye ci kaw nga def effort. Effort bi nag mooy yimal limal ak yeneen ak yeneen tabaarakallahu. Mu nekk bis boo xamante ni bëgg nañ nga julli ci ñeenti rakka. Rakka bu nekk am benn fatiha ak 10 lixlaas ak juróom. Ñu ne képp ku ko julli Yàlla dina la jéggal lu tolloog 50 at yoo xamante ni moom nga paase ci ay at, ci ay bàkkaar yoo defoon, Yàlla dina la ko jéggal. Ak yeneen 50 at yoo xamante ni moom nga war a dëgmal, mooy yu ñëwagul te war a ñëw, bàkkaar yu yëpp Yàlla dina la ko jéggal ci ku julli ñeenti rakk yi ci bisu Ashura. Kon ngën li ci nekk bëri na, nañ ci góorgóorlu bàyyi ci xel suñu bopp.
Jéggalu Yàlla, toroxluwaat, delloo xàq yi, delloo xàq yi, delloo xàq yi. Yàlla li nga séq ak moom mën na la ko jéggal ci boobu tuubee ànd ak sell, waaye la nga tooñ sa moroomu doomu aadama, Yàlla nee na sama yoon nekku ci, demal moom rek mu jéggal la ko, moom moo la ko mën a jéggal. Kon bis la boo xamante ni nañ ci profito jéggalu Yàlla, waaye tamit baalu xàq ci ñu suñu diggante. Xàq dafa sew, ëllëg mën na laa tey dugg aljana. Tabaarakallah, kon yooyu nañ ci profito tabaarakallah, xam ne ay jaam lañ. Xeetu yonente bi li ko Yàlla jagleel, jagleelu ko benn xeet. Xeetu yonente bi li ko Yàlla jox pour mu mën cee profito jéggalu ay bàkkaaram, jox ko benn xeet. Kon kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Kon nañ góorgóorluwaat, sagal suñu bopp, waaye sagal sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk mi noonu, seen mbokkum daara la, seen mbokkum taalibe Mamou Serigne Babacar Sy Abdou, fas yéene ànd ak yéen tabaarakallahu ci émission yii di ñëw ak yeneen yeneen tabaarakallahu. Waaye tey ci lii lañ leen indiloon ci émission ëttu daara ji yawma ashura. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.